Liggéeyal baay bi nga xam ne moom rek lañ war a jox suñ dund bi yëpp, comme ni mu jëlee woon dundam jox ko Seexu Tijaan mbaq yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alimatu, ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm. Waaye loolu yéen it ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Loolu nag mu commencé depuis ca sunu sëriñ nga xam ne ñu baax lañ, ñoom it seeni maqaama sax bokkul, waaye dëgg-dëgg seen xaal benn la. Moo tax biñ dajee rek da ngay jàpp ne sax maanaam seen maqaama yi benn lañ. Kon dëgg-dëgg ñu ngi ñaan Yàlla yokk seen leer. Mooy suñ sëriñ sang taal, mooy suñ sëriñ Baay Ndaw, nga xam ne alaaqa bi foofu la ko Alimatu fase woon. Waaye sëriñ yi biñ demee, ñun taalibe yi des fi, dëgg-dëgg mënoon nañoo mujjee puso bi rek mu daal di réer. Ñun ñu daal di toog suñ ruq, yéen ngeen daal di toog ci seen ruq. Yéen du leen wàññi dara, xanaa ñun sax lay wàññi dara. Waaye loolu amut. Biñ ñëwee rek ñu daal di koy gën a rafetal. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu yaay booy, yàlla na Yàlla gën ko kàttanal, gën ko dëgëral ci saayir ak ci baatin. Daanaka li ñuy gëj a déggante.